N'avancera jamais. C'est ça.
Aïcha Feuz.
Mooy li Abdourahmane Diouf wax rek, bu fekkee ku ñëw topp ka sa ka nga remplacer, kañ la ñuy avancer? Sénégal du mas a avancer. Ba pare na fi Guy Marius Sagna nag na xaar, day xaar. Moom day xaar parce que bu dee ne diversion la ñuy créer aussi, ça ne va pas marcher. Diversion bi du jàll. Nañu génnee les rapports yi ñu nëbb te mu war a confirmer ne que y a dette cachée ou y a pas dette cachée, ak s'il y a dette cachée, xaalis boobu fan la dugg ak yooyu. Moom faw mu xaar. Loolu la ko xam naa bureau Assemblée nationale lañ ko rus a wax directement rek, ñu jaarale ko ci forme bi rek ne ko demal toog nga xaar. Loolu lañ ko wax, dañ ko paqueté teg ne ko demal toog. Day xaar. Xam nga lu tax day xaar? Dette cachée lañ ñuy wax, bëgg ñu ko gëmloo, bëgg ci am dëgg coûte que coûte, te ça ne va pas passer. Ça ne repassera pas, ni ko comédien ba waxee. Du jàll. La tax du jàll mooy les rapports yi nga xamante ne ñoo war a wane ne exactement, effectivement, y a une dette qui a été cachée au Sénégal par l'ancien régime. Ñoom rapport yooyu ñu ngi ci toog. Macky waxoon na fi day teg kudd rapport yi ñu teg ay jeunes, ñoom nañ ko teggi. Nañu teggi rapport yi, nit yi xam exactement ce qui s'est passé dans cette histoire de dette cachée. Ba pare bu ñu fàtte ne Macky Sall en 12 ans 18 000 milliards la fi leb. Ay ñii 18 weer lañ amagum te leb nañ 11 000 milliards. Maanaam ñoom tey jii leb nañu moitié li Macky leboon ba teg ca leneen. Kaay leen ñu waxante dëgg nag, su fekkee ci biir 18 12 ans yooyu Macky leb na ci 18 000 milliards ak li mu réalisé ci réew mi yépp, ñoom ñu leb la ëpp xaaj ba Macky la mu yeb ci 18 mois ñoom lañ ko leb. Ba noppi kenn gisul pose première pierre, kenn gisul réalisation boo xam ne askan wi dinañ ci noyyi ne effectivement la ñu Ousmane Sonko waxoon amal na ko. Léegi ba pare ñu bëgg ñoo rey ak haute trahison ci wàllum dette cachée. Haute trahison nag moom du ay caaxaan te du laalaake kenn. Haute trahison lu leer moo koy wone pour ñu mën koo toppee un ancien chef de l'État. Kon moo tax ma ne la gii day xaar. Na xaar. Ci biir xaar boobu noonu ñu bàyyi li nga xam ne moom la ñuy nekk di créer, mooy di manipuler askan wi ci dette cachée bi, haute trahison, Macky Sall dañ ko war a tëj coûte que coûte. Nañu arrêté loolu. Macky Sall du ñeexu ñebbe de, c'est un ancien président de la République. Mën ngaa sosal nag ancien directeur général, jël tëj ci kaso bi, di wëri preuve, di làmbaatu ba tey dajagoo. Ñëw taqal ancien ministre, jël tëj ci kaso bi, di làmbaatu ay preuve ba tey dajagoo. Après nga bëgg see teg un ancien président de la République, dafay yomb trop. Nañu xaar ba am li nga xamante ne mooy définir carrément haute trahison que Macky Sall def na ko. Su ko defee nag ñu doog a jublu ci loolu, waaye nañ ñu jox rapport yi. Rapport yi ñun duñ ko bàyyi de.
Ouais, surtout les rapports.
Nañ ñu jox les rapports.
Et puis Ahmed, répondre aussi et la Cour des comptes dans tout ça. Je pense que il est urgent tout de même à ce que Cour des comptes ak ministère des Finances bi nga xamante ni ñoom la njiitu réew mi fi nekkoon yónnee ay bataaxal ñu tontu. Je pense que bu ñu tontoo rek, après ce sera parti. Bu ko defee ñu génn ci ñu ne nii yëpp ay mise en accusation ak yu ni mel.
Nee naa bu fekkee am na lenn lu gën a, maanaam lu gën a neex a régler ci werante yu mës a am diggante APR ak Pastef bii la dette cachée. Mooy ko waa Pastef dañuy jénnee rek li leen président Macky Sall di laaj, jaarale ko ci seen gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite. Coow li daal di jeex. Pour man loolu c'est vite fait. Mais xam nga danger wu, c'est-à-dire il joue avec le feu, c'est des précédents dangereux yoo xam ne moom lañ nekk di def ak cette histoire de vouloir traquer Macky Sall ou trahison ou quoi que ce soit. Xam nga lu bëri loo xamante ne nii Yàlla daf ñu ci musal, daf ci bokk le président Léopold Sédar Senghor bi mu koy def nag, ñu bëri dañ jàppoon ne pour kaaraange boppam la, mooy tëggee réew mi noo xamante ne nii nañu fexe ba kii jiite bés bu fi jógee kenn du ko topp, kenn du topp njabootam. Bi mu ko defee ñu bëri d'accorduñ ci woon, waaye mu ne leen bëri na ñuy ŋànk ci réew yi fii Afrique bañ na duñu wàcc nguur. Li tax ñuy ragal a wàcc nguur, ñoom sax sonn nañ, doyal nañ ci nguur gi, waaye xalaat ne dañ leen di topp wala topp seen njaboot moo tax ñuy rayante di fa des pour sécuriser seen njaboot. Te loolu bokk na si lu ñu dimbali ba léegi. Waa Pastef loolu lañ bëgg a yékki, maanaam loolu boo ko yékkee ba xewal ko fi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii yaa ngi koy mettre en danger pour
Pour suba.
Beneen bi mooy amul benn njiitum réew boo naan kaay nangu benn bakken bu fi rot sa responsabilité ëllëg boo wàccee ñu topp la ci mu nangu ko amut. Parce que benn njiitum réew mënulaa garanti ci mandat bakken du rot, benn njiitum réew mënula ko garanti. Donc précédent dangereux yooyu ñuy fowee nii ndax en bu ñu en ci am Macky Sall, damay laaj est-ce que ñoom natt nañ dayo bi ba pare boo ko fi woowee ñu dem ca.
Te constitution ba, article ba koy protéger moom, xanaa da nga koy yëkki. Léegi nag boo ko yëkkee, liñ naan day sóobaat ñëpp ci cin bi, rétroactivité wu yoon. Mars deux, maanaam mars 2011, 2011 ñu fi décédé woon, Balla Gaye ca université ba, kii Diop ca place de l'Obélisque, dañuy wooyuwaat président maître Abdoulaye Wade àtte ko. Les événements 88 ak nangam ak nangam, dañuy wooyuwaat Abdou Diouf àtte ko. Donc précédent dangereux yooyu mu nar a am moo tax waxuma la Macky Sall, waaye lu ëpp Macky Sall sax ak mbañeel goo ko mënti am jaru ko pour installer lii ci biim réew. Loolu la moomoo doon jéem a expliquer léegi d'une autre manière pour que sénégalais yi ak waa Pastef ñu conscient ci li ñu bëgg a def Macky Sall. Bés bu ñu ko defee, du Macky Sall lañ koy def, réew mi la ñuy yóbbu ci kaw éternellement. Ndax président bu fi mënti jaar, bu fi jógee, dinañ ko topp loo xamante ne da koy subi, da koy subi. Te loolu Afrique dëkk bu dem ci ndërmeel, yoonu ndërmeel, looloo ko ca yóbbu. Waaw, te musiba naaru laay la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bañ Macky Sall jaru ko.
On ne peut pas gouverner avec la vengeance ou la haine. On ne gouverne pas ci haine wala ci fayantoo, Njaga.
Jéema Samba, gis nga soxor bu la taxee nga dem ba jënd oto ak mer, boo paree essence ba ngay xalaat. Soxor ak mer bu taxee nga dem jënd terrain, boo paree fondement ba ngay xalaat. Soxor ak mer bu taxee nga def proposition de loi, boo paree li ngay doo demee xam-xam, parce que mer ak soxor nga demee. Ñaareel bi moom mooy, gis nga politiciens yu bari yoo xam ni xam-xam nekku fa, mbooloo nekku fa, ci xew-xewu àdduna bi, ci xew-xewu nit ñi ci la ñuy dund, maanaam ci la ñuy bokk pour mën a dund, pour nit ñi bañ leen a fàtte. Man maa ngi ko doon xaaree ci avant muy doon député, mu def benn proposition de loi boo xam ni ci wàllum ngóor jigéen ñi la. C'est que ñun foofu la ñuy far, foofu lañ ko doon xaaree. Ñaareel bi, gis nga am na koo xam ne yaa ngi xaar mu torox, boo moytuwulee yow yaay torox, waaye moom du torox, te fa la ñu jëm ak président Macky Sall. Beneen bi, gis nga am na ñoo xam ne ci émission yi du ñu créer mukk, ñoo ngi xool yoor yoor bu jeexee ñu xool la la ñu war a critiquer. Dafa bëri nag ci ay politiciens yoo xam ne ci yooyu la ñuy dund, ci mbooloo li ñuy dund, ci événement li ñuy dund, pour bañ ñu fàtte leen. Moom moo ko dal rek ba mu proposé lii, waaye xamoon na ni du ci am ndam, xamoon na ni tamit ni bëggul woon sax ñu jàpp président Macky Sall, déedéet, na bokk ci coow li la. Parce que bu bëggoon affaire bi réussir, xam na. Am nañu ay juriste, xam na fa muy jaar.
Ni muy jaar.
Mais déedéet, bokk ci coow li la intéressé wu ko ñu topp président Macky Sall. Yooyu nag lan la askan wi ñoom ñoo war a yeewu tuuti, xool ñiy dundee, ñi leen di dundee ak ñi nga xam ne dañuy dundal askan wi. Bëri na nag ay politiciens, bëri na même ay députés yoo xam ni bu Assemblée nationale amee direct bi am rek la ñuy jël parole. Bu direct amul duñu jël parole, parce que boobu bëgg nañoo wan ni askan wi député laa, bëgg nañoo wan ni askan wi bokk naa.
Voyez-moi.
Léegi nag askan wi ñoom ñooy xool ki leen di dundal ñu ànd ak moom, xool ki leen di dundee ñu bàyyi ko. Ba ci événement bii nga xam ne mooy 8 novembre, am na ñoo xam ne dañuy dundee askan wi tax nañu woote, am na ñoo xam ne dañuy dundal askan wi tax nañu woote. War nañoo choisir fan lañ ci war a jëm.
Waaw, c'est important.
Xam nga na fi nga may mën a rebondir.
Aïcha.
Am na ci yenn yoo xamante ni après nit ñi dañ naan mais kii véritablement est-ce que li muy woote dëgg la ci moom? Xam nga balaa nga naan ay mise en accusation, waaye yéen loi amnistie bii seen mbokk yi di kaas suba ngoon guddeeg bëccëg, lu tax Guy Marius Sagna moom porté wut moom loi ba pour ñu lever, ñu dindi, abroger li nga xam ne moom mooy amnistie? Il ne l'a pas fait.
Parce qu'au final ñi dee ñoo perte foofu.
Oui, jusqu'à présent. Parce que boobu ba léegi ñu ngi laaj ne oui, il faut dëgg jib, il faut ñu leeral mbir yi, il faut que les responsabilités soient situées. Mais est-ce que dégg nga ko moom, même bu Amadou Ba loi interprétative bañ ko rejeté, moom mu porté ne moom léegi day dugal loi amnistie? Te boobaak léegi moom mi ngi ci biir Assemblée nationale. Loolu yitteelu ko, loolu intéressé wu ko. Waaye coowal ASER, lu tax moom du bind ne oui, dañoo war a dem vers une kii, la mise en place d'une commission d'enquête parlementaire? Pourquoi moom bëggul leeral yooyu? Mais moom la ko ñor ak la ko intéressé mooy mbirum Macky Sall. Donc dalay wan daanaka nit ñi lu ñu doon aux yeux des Sénégalais.
Te bu fekkee ne yow Guy Marius Sagna, la ngay wax dëgg la ci yow, te li ngay woote te mu nekk dëgg ci yow, munoo ne Macky Sall da nga koy topp mbirum dette cachée. À côté on parle d'un scandale de 91 37 milliards. Waxoo ci loolu. Ñuy wax mbirum ONAS, waxoo ci loolu. Ñuy wax mbirum amnistie, yow ci yàbbi, yow jéemoo sax intenté benn action.
Peut-être parce que c'est le produit Macky qui vend le plus moo waral ñoom ñëpp ñu bëgg a
Mais ça, c'est de la malhonnêteté.
Justement.
Loolu moom mooy problème bi. Bu fekkee da nga dëggu rek te dëggu te nga ne askan wi moo la ñor, identité boobu nga jaay ñëpp ba dugg Assemblée nationale, kon amoo war pour ne man fii laa féete wala fële laa féete. Mais Guy Marius Sagna wane na ne moom député Ousmane Sonko la, la ko ñor moom mooy liggéey.